Moo nekk boppi saaru suuratu Shura. Saar la woo xam ne ñaari tur la am, dañ koy wax suuratu Xaamim ayn siin qaaf, di ko wax tamit suuratu Shura, muy suuratu Shura. Shura nag mooy tekki diisoo. Yàlla dafa bëgg nit lu mu bëgg a dugg, xel du doy, mu seet ku ko ëpp xel. Booy diisoo da ngay seet ku la ëpp xel, nekk koo xam ne tamit bëggalut la, waaye nekk koo xam ne tamit bañut la. Ki la bëggal du la mën a wax dëgg, ki la bañ tamit da lay dugal. Ñaar yii da nga ko cay segg bala ngaa diisoog nit ki. Na la ëpp xel, na fekk bëggalut la, na fekk tamit bañut la. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàllaa ngi tagg saxaabaam yi ne seen mbir mooy diisoo, wa amruhum shura baynahum. Wax na yonent bi tamit ne ko wa shawirhum fil amri, na nga diisoog nit ñi, waaye fa ida azamta fa tawakkal ala llaahi. Su boobaa nag kon saar wi moo tax mu tuddee ko saaru diisoo. Yonent bi wax na ci xadis ne maa xaaba man istaxaara wala nadima man istasaara. Mu ne koo xam ne balaa dugg ci mbir dem ci koo xam ne mën na listixaaru sunna mu defal ko ko. Waxuma la seet de, waxuma la buxaaba de, waxuma la fanaanoo. Xanaa borom di borom kay fanaanoo di def listixaar. Suñ mag ñi xooluwuñu woon fanaanoo. Maam Alaaji Malik radiyallahu taala anhu am na ku mos a ñëw ne ko damaa bëggoon nga fanaanoo ma. Mu ne ko man xóorut ma danaa fanaan balay mën a fanaanoo. Kon su ko defee nag kon listixaar la lislaam santaane. Kooku fekkee listixaaram nga fanaanoo la tamit sariya du ko bañ. Muy julli ñaari rakkaaya, qul yaa ayyuhal kaafiruuna, ixlaas, jàng ñaan ak sunna ga. Su ko defee la la ca Yàlla wan nga mën koo xam, fekk nga mën a firi gént ak li ci aju ak nañuy duggalante. Mu ne koo xam ne bala ngaa dugg ci dara nga diisoo, bala ngaa dugg ci dara nga listixaar ko, Yàlla mën na laa dimbale, doo réccu, doo sooy. Su ko defee nag saar wi kon loolu lay jàngale. Saar wi nag xaamiim aaya boppam la, ayin siin xaaf aaya boppam la. Ñoo moo tax ñaari baat yi aaya la. Ñu ne xaamiim mubtada la, ayin siin xaaf mooy xabar ja. Lu ca mën a am nag code la rek boo xam ne juróomi leetar wala juróomi xaraf ñooy dindi code bi. Waxoon naa la ko, dafa am ci alquran saar yoo xam ne dañ koo coté, la koy mën a décoté am na ci yoo xam ne ñeenti xaraf lay doon, lu mel ni alif lam mim ra wala alif lam mim saat. Am na ci yoo xam ne la koy décoté ñetti xaraf lay doon, alif lam ra, alif lam mim. Am na ci yoo xam ne la koy décoté ñaari xaraf la, xaamim. Am na ci yoo xam ne la koy décoté ñetti, maanaam benn xaraf lay doon, lu mel ni xaaf ak nuun. Code ba ca gën a bëri nag du passé juróomi xaraf, mooy kaaf ya ayn saat ak xaamiim ayn siin xaaf. Ñu ne nag saar wi xaraf yooyu boroom xam-xam yi wuutee nañ ci li muy tekki. Ku mel ni Ali ibnu Abi Talib dafa ne ngànnaay la. Ngànnaay nag foo ko déggee rek bàyyil xel guerre. Moo tax mu ne kon guerre lay déclaré. Xaa gi mu ne xarbu la, guerre la. Miim gi mawtu la, mooy dee. Ayin gi adduwu la, mooy noon. Siin gi sannatu la, mooy atu beekoor. Ati beekoor Yàlla saddoon ca nitu yonantu Yàlla Yuusufa, sadd na ñetti ati beekoor ca waa Màkka. Mu ne siin gi loolu lay indi. Xaaf gi nag qudratullaahi la, kartanal Yàlla lay tekki, moom mi nga xam ne moo bind guerre yi, bind dee, bind noon, bind tamit ati beekoor. Ali moom noonu la jàppee ne mooy kotu saar yooyu, mooy xaraf yooyu. Su ko defee nag saar wi lañ waxoon ca saar yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon rek, li ëpp ci mufassiruna yi daal bu ñu leen waxee dañ ne Yàlla xam li mu namm ca loola. Moo tax mu ne bisimillahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi, arrahmaani, buur bay xéwalaakoon bépp mbindéef ci àdduna bi, arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Xaamiim ayn siin xaaf, Yàlla xam lim ci nammu. Kadhalika, comme wax yu googa Yàlla wax yu woon, yuuxi lay wax yoo ilayka jëm ci yow, wa ila lazina jëm ci ñi nga xam ne min qablika jiitu woon na leen. Kan mooy wax yu loola? Mu ne Allahu mooy Yàlla, al azizu Yàlla mi aji not ci nguuram, alxakimi Yàlla may aji xedañ ci njëfteefam. Lahu aji nekk la ñeel ko maa fi samawaati ngoog. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Lahu aji nekk la ñeel ko maa fi samaawaati nekk si juróom-ñaari asamaan, wa maa fil ardi nekk si juróom-ñaari suuf. Ay jaamam lañ, ay mbindeefam lañ, ay moomeelam lañ. Wa huwa moom Yàlla al aliyu mooy aji not ci nguuram, al azim mooy aji màgg ji. Kon gis nga Ibnu Abbas dafa ne saar wi li ci ne amul benn yonantu ci yonantu ya jiitu woon lu dul Yàlla wax yu na leen ko. Ndax saar wi dana jàngale tawxiid, dana jàngale mbiram dekki, dana jàngale mbiram nubuwatu. Mbooleem yonantu ya jiitu woon nag wax yu nañ leen dekki, wax yu nañ leen tawxiid, wax yu na leen mbiram nubuwa. Moo tax saar wi ñett yooyu moo ci gën a bëri. Moo tax nag Yàlla ne wax yu googa mu defoon ca yeneen yonantu ya, noonu la la ko wax yoo tamit yow mii di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo tax gis nga faa'il ji ak fi'il ji dañoo xaw a sore. Yuuxaa ji mooy fi'il ji, waaye gis nga faa'il ja mooy Allahu. Gis nga jaarale na ci ay baat yu xaw a takku. Su ko defee ne mu ne Yàlla moomu nag nga xam ne moo la wax yu ña la jiitu woon, mbooleem li nekk ci asamaan ak suuf ci diggante bi ak li nekk seen biir, ay moomeelam lañ, ay mbindeefam lañ, ay jaamam lañ, lépp moo leen moom. Moo tax mu ne xaamiim ayin siin qaaf, Yàlla xam lim ci nammu. Kadhalika comme wax yu googa yuuxi lay wax yoo ilayka jëm ci yow, wa ila lazina ak jëm si ñi nga xam ne min qablika jiitu woon nañ la. Kuy wax yu Allahu mooy Yàlla, al azizu Yàlla may aji not ci nguuram, alxakimu Yàlla may aji xereñe ci njëfteefam. Lahu aji nekk la ñeel ko maa fi samaawaat nekk ci juróom-ñaari asamaan, wa maa fil ardi ak lépp lu nekk ci juróom-ñaari suuf. Ay mbindeefam lañ, ay moomeelam lañ, ay jaamam lañ. Wa huwa moom Yàlla al aliyu mooy aji not ci nguuram, al azim mooy aji màgg ji. Gannaaw laaya jooju nag mi ngi ciy tofal Yàlla mii gannaaw bi mu nekkee ku mat di buur bu ñu war a jaamu, am na ñoo xam ne nanguwuñ koo jaamu. Buñ ko nangutoon a jaamu yem ci doy na, waaye guddeeg bëccëg ñi ngi koy mooy ci wax, ci jëf, ci pas-pas. Seen mooy ga bëri nag ba naqari asamaan. Léegi-léegi rek asamaan bëgg a daanu, benn bu ci nekk daanu ci moromam, ñi bokk daanu ci doomu aadama yi mooy Yàlla. Waaye malaaka yi ñoom ñoo gën a mën a laahi biir ci jaami Yàlla yi ci Yàlla rek, ñi sax ci Yàlla ne yow Yàlla bu sa yar bi dal, ñi ngi lay jéggalul sa jaam yi, ñi ngi lay jéggalul sa jaam yi, dañoo manqué rek. Moo tax borom xam-xam dañuy wax ne ki gën a laayee biir ci jaami Yàlla yi, ci doomu aadama yi, mooy malaaka yi, ndax ñoo sax dàkk dañuy jéggalu Yàlla di sàbbaal Yàlla. Waaye bu taxutoo nag intervention bi ñuy malaaka yi jëleel ci Yàlla, yarab Yàlla bi dana dal ci suñ kaw. Waaye nag heure bu nekk ñoom ñi ngi sax di ñu jéggalu. Jéggalu gi nag wax na ñëpp la wax, ñu nekk ci suuf ñëpp. Buy ci suuf nag mooy ñaanal ñëpp wërsëg rek, bu fekkee da nga ko bàyyi ci umumiyatu gi. Soo ko bàyyi nag ci xusuusiya gi, am goo xam ne dañ koo taxsiisal, dañ cay nammu jullit ña rek, ñoom la ñuy jéggalul Yàlla jéggale seen bàkkaar. Su ko defee nag loolu lay wax si nii ne takkaadu xaw na samaawaatu juróom-ñaari asamaan, yatafattar na di xotteeku min fawqihinna ci seen kaw, asamaan su ne toj dal ci kaw moromam. Wal malaykatu malaaka yi istinaaf la, yusabbihuna danañu sax di sàbbaal bi hamdi rabbi mbir mu ñuy làmboo sant seen borom. Wa yastaghfiruna ñu ngi jéggalul liman fil ardi ñeel ngi nekk ci suuf ñépp suy wërsëg. Wa yastaghfiruna ñu ngi jéggalu ci bàkkaar liman fil ardi ñi nekk ci suuf ci ay jullit. Allah waawee inna Allaha naka Yàlla huwa moom alxafooru mooy jéggalaa kon bi ci ay soppeem, arrahimu mooy borom yërmande ju yaatu ji. Kon gis nga malaaka yi ñun mënuñ leen a fay. Jàngoon nañ ca suratu Gaafiri nañ ñuy ñaanalee Yàlla ni ñu ñaanalee wërsëg. Ñu ne malaaka yi ñu ngi ci namu nag ñexeenoo arash ak ña leen wër, ndax waxoon na ko ci suratu Gaafiri. Waaye suñ mooy gi bu taxutoon ak intervention gi malaaka yi def ci Yàlla rek musiba am. Alquran wax na ko, takkaadu samawaatu yatafattarna minhu wa tanshaqul ardu wa taxirul jibaalu hëddan ani daaw li rahmaani waladan. Mu ne xam nga asamaan si xaw naa xotteeku ak suuf si ngir ak mooy Yàlla gu rëy gi nekk ci kaw suuf. Lu koy def nag ngir liñ xoote ne Yàlla dafa am doom, te Yàlla nag mbooleem bàkkaar yiñ koy moyee bim ci gën a bañ mooy bokkaale. Bokkaale gim ci gën a bañ mooy ne am na doom, ndax koo ne am na doom rek rey nga ko. Doom liñ koy defee rek mooy pour dee, boo dee li nga sémboon mu mañ koo mottali. Doom liñ koy defee ngir tële, boo tëlee tamit li nga loo mënal toon moom man la koo mënal. Ku dul tële nag du dee, lu muy defee doom. Moo tax Yàlla liñ koy askane yëpp am dooma ko ci gën a métti. Ñun nag am doom moo gën ci ñun. Am doom lañ gën a bëgg, Yàlla moom am doom la gën a bañ, ndax doom ñaar yi ñu koy defee yëpp Yàlla soxlawu ko. Yàlla ne wallazina ña nga xam ne ittaxasoo jàpp nañ min doonihi ku dul Yàlla awliyaa ay xarit, tamang ca namu xiram ya ak lu dul moom.
Ñooña de Allahu Yàlla xafiisun aji takk la leen, aji takk la xal leen ci ñoom, xam nañ niñ toll ak fañ toll. Wa ma anta déet yow yonantu bi, bi wakiili nga nekkuñ wakiil alayhim ci ñoom, dañ jotalal rek moo la war. Wa kadhalika naka noonu ñu wax yoo woon, aw xëy naa la ñuy wax yoo ilayka jëm ci yow qur'aanan alquran arabiyan muy ko jóg arab. Def nañ ko li tunsira ngir na nga waar ummal qura ñooñu ndeyi dëkk ba, majaasu mursal la. Wa man hawlaha ak ña wër ndeyi dëkk ba, te mooy Makka ak la ko wër, kon mooy àdduna bi. Wali tunsira ngir na nga waar tamit nit ña yawmal jam'i ca bisab dajee ba, bis bi nga xamee laa rayba déet ak sikk fii ca bis booba. Buñ ca xeegee fariqun am na kuréel fil jannati ca aljaana lañ jëm, Yàlla nañ ca bokk. Wa fariqun am na kuréel fi sa'iiri safara lañ jëm, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla nee na man mu mat kilifa mii, mat buur bu ñu war a jaamu, ñi ma fi wan gannaaw topp ay xiram yu tekkiwut dara, wala ñu jàpp yeneeni xarit, luñ mën a am ñoo xam di leen topp, fuñ luñ mën a toll ak fuñ mën a nekk, Yàlla man xam naa ko, takk naa leen. Yow yonantu bi nag wakiiluma leen ci ñoom, ci yow li ma la sant rek mooy jotalal, wax rek moo la war. Bàyyi ma leen nag ñoom. Ba muy wax li nag booba xare amagut, moo tax aaya bi fol nañ ko ci xare. Wa ma anta alayhim bi wakiil, ndax màkkiyatu la, te xare ñi ngi ko farataale ci yonantu ba ca Madinatul Munawara. Ndax saar bi yépp Màkka la, ñeenti aaya rek moo ci wàcc Madinatul Munawara. Mu ne ko tamit comme wax yu gii ma wax yu la, moom laa wax yu woon yonantu ya la jiitu woon. Yow nag dama laa wax yu ngir na nga waar ndeyi dëkk yi. Xam nga dëkk kenn du ko waar, ñooñ dëkk ba ngay waar. Moo tax majaas la, majaasu mursal la, maanaam waaral ñooñ ndeyi dëkk ba, mooy ña dëkk Màkka, waaye du ñoom rek. Mu ne wa man hawlaha, la wër Màkka nag mooy àdduna bi yépp. Moo tax kon boo fi nekk naan Màkka la wax, waaye dafa ne wa man hawlaha, la wër dëkk bi nag amatul dara, benn génnu ci. Mu ne nang leen waar ca bisab dajee ba, nañ xuppal nit ñi bis bi ñu war a dajee, doom ak yaay, taalibe ak sëriñ, mbokk ak mbokkam ma, nit ak ku mën a sori, ñëpp dajee ci menn péncam Yàlla mi, Yàlla war leen a régler. Foofa alquran nee na nit dana gis baayam daw, nit ki gis jabaram daw, nit ki gis maanaam xaritam daw. Yawma yafirul mar'u min axihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Su boobaa kon nag mu ne bis booba nag leen ci bàyyiloo xel. Bis ba nag buñ ca heggee, am na kuréel boo xam ne aljaana lañ jëm direct, Yàlla nañ ca bokk. Am na ci xaaj boo xam ne safara lañ jëm. Yonentu mos naa toog rek sallallahu alayhi wa sallama, téye ñaari këyit ci ñaari loxom yi, bii ndeyjoor, bii càmmooy. Mu ne saxaaba yi: ndax xam ngeen ñaari këyit yi ma téye lan moo ci ne? Ñu ne ko yow yaa ko xam de. Mu ne këyit gii ma téye sama ndeyjoor, mbooleem ñu war a dem aljaana seen tur a ngi ci, ak seen turu ndey ak seen turu baay ak ban famille lañ bokk. Ña war a dem safara tamit seen tur a ngi fii, ak seen turu baay ak seen turu yaay ak ci ban famille lañ bokk. Ñaari téere yi nag benn du ca dolleekooti, benn du ca wàññeekooti. Ibnu Omar ne ko kon bu ñu xeboo toog, bu ñu fi nekkee di jullee ka woor ak a joxe asaka te fekk ñu ngi bokk sa téye, te téere bi nga téye càmmooy, kon bu ñu xeboo toog. Yonent bi ne déedéet nag, jëf leen rek te ngeen jubal di sàkk lu baax, te xam ne ki war a dem aljana fii lañ koy xamee ci jëf-jëf ju baax, waaye tamit Yàlla may ko tamit mu am mujj gu rafet. Ndax mbir mu nekk ma nga nekk ca mujj ga rek. Mujj gee tax ñëpp sonn. Man nga am njëlbeen gu baax, digg bu baax, sa mujj maanaam yàqu. Moo tax yonent ne nit dana waaxu jëm aljana, dara doxul diggante ma lu dul benn sebre. Dogalab Yàlla ba ca asal jiitu ca moom, mu jëf-jëfi ñoon safara, ñi retourné ko mu jëm safara. Léeg-léeg kenn jëf-jëfi waa safara, waaxu ba diggante moom ak safara benn sebre, dogalab Yàlla ba ca asal wuy si ko, mu jëf-jëfi ñooñ aljana, muccee ko dem aljana. Moo tax li jar di ñaan toujours mooy mujj gu rafet. Saa yoo jullee ñaanal ne yow Yàlla, Yàlla nga ñu may xaatimatul xusna, ndax kenn xamu ko. Ndax mujj nag lu Yàlla nëbbu la, yonantu yi sax xooluhuñ ci seen bopp. Laa yamanu makara laa ilal xawmul xaasiruun. Njayam Yàlla kenn du ko xoolu. Yonantu Yàlla Moussa yàgg na koo wax, mu ne man de xooluhuma sama bopp de, maa feeg maa ngi dund, même su ma dee xooluhuma sama bopp de, même su ma duggoon aljaana xooluhuma sama bopp de. Ñu ne ko lu tax? Mu ne sama maam Adama kat duggoon na te génnaat na, kon mën nañ maa génnee. Aboubacar moo gën ci xeet wi, nee na buñ ma hubbiloon aljaana ne ma entré, sama ndeyjoor bi jiitu tànk bi, du tax sax ma hóolu, damaa xamul dañ may wax ne na tànk bi ndeyjoor bi féete fekki càmmooy bi, mbaa càmmooy bi fekk ci ndeyjoor bi. Kon nag yow bul hóolu, noo mën a mel bul hóolu, ndax mbiri Yàlla yi dafay soppandiku comme ni xol di soppeekoo rek ak ni baaraam di soppeekoo. Moo tax mujj gu rafet nag moo jara ñaan di ko sàkku ci Yàlla. Am na ñoo xam ne nag seen deeyin ak nañ demee, ku leen gis xam ne ñi am nañ mujj gu rafet. Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Yàlla ne walaw saa bu sooboon laahu Yàlla la ja'alahum mu def leen ummatan ñi di xeet waaye deten bay benn nekk ci jenn diine. Su ma neexoon ñëpp nekk ci lislaam. Walakin li fi nekk yudxilu mooy tàbbal moom Yàlla man yashaa ku ko soob fii rahmati ci lislaamam bi. Wa zalimuuna xéeféer ya ñoom de maa lahum déet di leen ñeel min walin ci kenn ku leen méngoo wala nasiru ca kenn ku leen dimbale. Am bàyyil sax ittaxasoo jàpp nañ min dooni ku dul Yàlla awliya ay xarit. Fallaahu Yàlla huwa moom dong alwaliyu moo xeeyoo ñu jaamu ko. Wa huwa moom dong yuhyi mooy dundal mawtaa way dee ñi. Wa huwa moom qadirun aji hattan la ala kulli seen ci lépp lëf. Mu ne yow yonent bi bul sonn, ku jubadi man maa ko dogal, ku jub man la. Ku jubadi maa ko dogal waaye gërëmuma ko. Ku jub nag maa ko dogal te gërëm naa ko. Ndax nag maanaam wala yarda li ibadihi l kufra wa in taskuru yardahu lakum. Kon ku nekk ci lu baax Yàllaa ko dogal mais gërëm na ko. Ku nekk ci lu bon di naan sàngaraak def safaan ba Yàllaa ko dogal mais gërëmut ko nag. Ndax wala yarda li ibadihi l kufra. Su ko defee nag mu ne su ma neexoon man Yàlla ñëpp nekk ci benn lislaam jub baax lool ba mel ni yow. Waaye bu ngeen mel bu ñëpp meloon ni yow tamit mënta yokk dara sama nguur gi. Su ma neexoon tamit ñëpp bon ba mel ni Iblis, loola tamit mënta wàññi dara ci sama nguur gi. Kon ñi bon maa ko dogal. Tooñkat ya nag amuñ kilifa. Ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla sopp ko topp ko, man Yàlla maay seen kilifa. Ko xam kilifa gu day ni Yàlla nag xam nga kilifa. Te nag am kilifa am na solo lool. Ku la ëpp, ku la gën kilifa, gën laa am kilifa rek mooy ki la gën a mucc. Tey suñu feebar ci ji jamono, ku la mujj a juddu bu amul sens moo la gën a ñàkk kilifa. Kenn ku ne bëgg a doy sa xelam bopp, sa kilifa ak bopp, sa yëfi bopp, su boobaa torox rek. Balaaji Ibrahima xalifa bu tedd bi day wax ne bala nga xam ne am kilifa am solo, yaa ngi koy seetee ci rëbb bi. Jële na fetalam jëm ca àll ba, yàpp rek lay uti. Ma ngay dem di fetal bodoom ya, di fetal lëg ya ak cokeer ya. Te pourtant mi ngi fi bàyyi xar yi, mi ngi fi bàyyi nag yi, mi ngi fi bàyyi tamit maanaam bëy yi. Ñu ne ko lu tax? Ñu ne bëy yi dañoo am kilifa moo tax ñemewul leen a fetal. Waaye ma nga fee rab yi nga xam ne amuñ kilifa ña ngi ca àll ba lay fetal ba pare dem yóbbu fees yi. Kon am kilifa yaa ngi koy jàngee ci rëbb boobu nga xam ne xalifa bi toujours da koy nettali ci waxtaanam. Yàlla nee na wa maxtalaftum lépp loo xam ne wuute ngeen fii ci moom min shay'in ci lu mën a doon, fa hukmuhu xatteem ba lu ñuy delloo la ila laay jëmee ci Yàlla. Dhalikum Yàlla moomu seen kookule allahu mooy Yàlla rabbi mooy sama borom. Alayhi ci moom dong tawakkaltu laa sukkandiku. Wa unibu danaa dellu tamit ilayhi ci moom dong, wa ilayhi ci moom dong tamit unibu laay dellu. Yàlla nee na yonent bi bàyyi leen lu ngeen wuutee kuffaar yi, bàyyi ko. Bu ëllëgee Yàlla dana régler loola xatte ko ba mu leer naññi. Yow daal wax leen ne ci Yàlla ngay sukkandiku, wax leen ne ci Yàlla tamit ngay dellu. Ñoom buñ ca nanguwut a dellu tamit dañ leen ca mos a delloo ëllëg. Te su boobaa tamit yéen ñëpp li ngeen doon wuute dañ leen ca àtte. Yàlla moom mooy kan? Mu ne faatiru samaawaati mooy ki bind juróom-ñaari asamaan wal ardi ak juróom-ñaari suuf te xoolut ko fenn. Jaala def na lakum ñaal leen min anfusikum seen bopp azwaajan ay soxna. Wa def na minal an'aami ci juri kër yi azwaajan ay xeet. Yasruukum dana mu bind leen, yasruukum dana mu xëpp leen mooy bëri leen. Fii ci loolu mu def mu tegtale. Laysa ka misli xamut lu mel ni moom shay'un dara. Wa huwa moom lu tax dara melut ni moom asamihu mooy dégg wax yépp, albasiru mooy kii ki nga xam ne mooy gis jëf yépp. Koo fi waxati ne ni Yàlla la mel tamit mënta dégg wax yépp, mënta gis jëf yépp. Kii dégg wax yépp gi gis jëf yépp nag kooku rek mooy Yàlla. Yàlla mooy ki créé asamaan ak suuf xoolut ko fenn. Mooy ki nga xam ne ci mbaaxam ak kartanam ci la ñu maye soxna. Kim la may muy sa soxna sa nit la comme yow man laa wéttali. Xam nga tey bu ñu Yàlla mayoon soxnaay golo ñi xam problème. Boo fi amoon jabari mbaam xuux foo jëm? Bu neexoon Yàlla mu def ko di. Waaye mu ne nag jaala lakum min anfusikum, dafa ñu koo ñaaxee. Man Yàlla maa leen defal soxna yoo xam ne ci yéen lañ soqee ko. Su ko booba nag moo tax kon xam nga sayyidatuna Hawa mi ngi soqee ko ci sayyiduna Adama, mu bind ko ci faar ak càmmoyam def ko muy wéttalam. Commencé nag ñoom ñaar at mu jot wala jamono ju ñu war a amee doom rek ñaari séex la ñuy am, góor ak jigéen. Ñoom ñaar duñ mën a takkante nag, dañ leen di jaxase. Ki juddu ren mooy takk ki war a juddu déwén, noonu lañ koy jaxasee. Noonu la def nag ba mu jigee Yàlla nag ba nit ña bëree mu xaraamal takk sa mbokk ak ñi nga xam ne say jegeñaale lañ. Su ko defee waaye bu njëkk ba takk sa mbokk ci jegeñaale amoon nañ, ndax booba nit ñi bëri wuñu woon. Yàlla nag mu ne bu ngeen gisee ma def loola damaa bëgg ngeen bëri. Su fekkoon ne yoonalu ma woon dencante ak jurante kon du ngeen bëri, ñi fi ne woon buñ deexee rek jeex na. Waaye yasrukum fihi loola maa ngi ko defee ci seen ak dencante ak ni ngeen mën a tolloo. Ba tey tamit Yàlla bu ne laysa kamithlihi, arab Su bëggee nirale rek day indi ñaari addawaatu tashbih la am, kaaf wala mislu. Bu indee kaaf wala mislu rek, loola mooy nirale ci arab. Bu leen indee ñoom ñaar nag, dafa koy gën a feddali. Boo demee ci lépp ci mufassiru ne ñu ne geneen kaaf, kaaf gi dafa dolleeku rek, maanaam laysa misluhu shay'un, amul lu mel ni Yàlla. Lii tegte na dara melul ni moom nag, mu daanee ko laaya ja wa huwa samiul basir, mooy kiy dégg wax yépp, mooy kiy gis jëf yépp. Keneen ku dul moom nag mënoo loola. Loola bu la wax déggee sax dootoo ko déggati, bu la soree sax dootoo ko déggati. Yàlla moomu nag lu nekk ndàmb la ci am, moom juróom-ñaari ndàmbi asamaan, li asamaan ëmb ci xéewal moo yore caabi ja, moo yore caabi asamaan mu ëmb ndox ak xéewal ya ca ne, moo yore caabi suuf mu ëmb gàncax geek naataange xéewal gi mu ëmb ci suuf. Mu ne nag gannaaw maa ko yor nag, maay séddale. Léeg-léeg ma sédd ñoo xam ne jox naa leen lu ëpp seen soxla, am ci ñoo xam ne jox naa leen lu mat a faj seen soxla. Kenn ku ne ma def ko nag ngir nattu la, seet kii ndax dana bew, seet kii tamit ndax dana soxor. Su boobaa nag bu soxoree xam ñaari safara, safaraaw ñàkk ak safaraaw ñànki. Yàlla na Yàlla musal ñu ci. Kii nag bu bewee tamit, boo léegi Yàlla boole ko alalam ji yëpp lakk ko dugal ko safara. Kon leen lu ci nekk nattu la. Balaa ji jeex nag mu tofal ci tamit ne maa wàccee sharia ci yow yonantu bi, ci Noox, ci Ibrahima, ci Muusa, ci Isa. Juróomi yonantu yi ñoom lañ wàccee ci moom sharia, ñoom lañu tuddee ulul azmi, moom lay wax si nii. Ne lahu aji nekk la ñeel Yàlla maqaalidu samawaati, caabi ndam bi juróom-ñaari asamaan, wal ardi ak caabi ndam bi juróom-ñaari suuf, lépp Yàllaa ko yore. Yebbu sutu mooy tàllal risqa wërsëg li man saaw ñeel ki ko soob ngir exeme ko. Wa yaqdiru dana mu xatal moom wërsëg timit ñeel ku ko soob ngir nattu ko. Innahu naka moom Yàlla alimun xamaa kon la bi kulli seen ci lépp lëf. Moom Yàlla moomu sharaal yoonal na lakum ñeexlem na diina ci diina ji. Maa diina joj wasaa dénk na bihi ca moom nooxan su yonentu Yàlla Noox. Wala fii ak diina ji nga xam ne aw xay naa wax yu nañ ilayka jëm ci yow. Wama ak diina ji nga xam ne wasay naa dénk nañ bihi ci moom Ibrahima Ibrahima. Wa Muusa ak Muusa wa Isa ak Isa. Diina yëlépp benn la nag, mooy an eey aqiimoo na ngeen taxawal diina, diine muy tawxiid. Wala tatafarraqoo bu leen teqalikoo fii ci tawxiid. Kabura màgg na, tiis na alal musrikiina ci xéeféer yi maa la nga xam ne te dooxoom yaa ngi leen di woo illay jëm ci moom. Tawxiid gii nga leen di woo dafa tiis ci ñoom, mënuñ koo dégg. Allahu Yàlla yajtabi dana mu tànn ilayhi jëmee ci tawxiid man yashaa ku ko soob, wa yahdi dana gindi ilayhi jëmee ci tawxiid man yuniibu képp kuy dellu ca moom. Kon wërsëg Yàllaa ko yore, kum ko jox kenn mënu la koo xeñ. Liggéey ak njabar ak soxor ak lépp mënu ci dara. Kum ko xeñ tamit kenn mënu la koo jox. Moo tax kon yabsutu rizqa liman yashaa. Suñ nangoo loola nag delloo ko Yàlla rek muy jàmm. Te wax naa la ko, wërsëg moo fi jiitu jëmm yi 4000 xat. Rooxu yi jiitoo nañ fi jëmm yi 4000 xat. Wërsëg yi jiitoo fi jëmm yi 4000 xat. Su boobaa nag kon yonent bi nee na rafetal leen wutin yi. Kenn ci yéen bala fee bàyyeekoo rek, ala kulli xaal wërsëgam moo jeexa. Ñaawal taxut a am, rafetal tamit terewut a am. Waaye jàpp dema dem ba yaakaar ne boo jubalee dootoo amati dara, kooka pertement la. Nañu gëm Yàlla te rafetal wutin yi, bañ a tappale, bañ a trian, bañ a dugg ci loo xam ne luxóor la, dugg ci jafe-jafe, dugg ci sàcc, dugg ci karta, dugg ci njaayam sàngaraak lépp lu Yàlla xaraamal, loola taxut a am. Rafetal tamit, yem ci bénéfice bu yem te doo ca tappale. Yàlla rek tax, doo wax lu dul dëgg, doo wor, doo rey say client ne da ngeen a bokk ci kër gi rek ak yu mel noona. Loola tamit terewut a am. Kon daal jubal dëgg-dëgg terewut a am, te day tax a am sax, ndax boo jubalee rek da ngay gën a yaatu. Soo jubalee kii wóolu la, ràng la marchandise, kii jox la ca nga dem jaayi am ca dara. Waaye yow boo jubadee nag, suuf si li muy yaatu yaatu dana mujj xat ak yow. Dana am foo xam ne da nga dem foofu nekk sa sens interdit te gisuloo benn feu bu tàkk. Dana am heure yooyu taxal sa téléphone, heure yoo xam ne tamit da nga koy fay. Am na numéro yoo xam ne boo leen gisee doo leen wuyu. Su boobaa loolu lépp jubadi moo koy waral. Jubadi baaxut, day sonal nit. Moom nag jubadi li muy bon bon baaxut ci kenn. Kim te nekk néew mag ñi ne nañ borom garaw gu weex, ndax balaa dajal dee. Waaye boo nekkee ndaw su ko defee jubadi, da nga dajal trian, sa pexe yépp jeex, nga des fi rek doo dee, gën a am problème. Te loolu nag dafa bëri ci ji jamono, pexe rek lu ci bëri ci lañu dund. Bëgg a tedd te nangu koo liggéey, loola fa la jubadi xem. Bëgg a tedd te xamoo métier, fa la jubadi xem. Première jubadi foofu la commencé. Yàlla nag ne maa yoonal ci sharia yi yonentu Yàlla Noox. Kon juróomi yonentu yi rek ñoo xam sharia: yonentu Yàlla Noox, yonentu Yàlla Ibrahim, yonentu Yàlla Isa, yonentu Yàlla Muusa, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko mooyee yeneen yonentu ya dox ci seen diggante yi, dañ leen di wax yu xaat sharia booba rek. Li ko doree ci Noox ba ci Ibrahima, Ñi fa jaar ñëpp yu mel ne yonentu Yàlla Saalihu, yonentu Yàlla Luut, yonentu Yàlla Huud, dañ leen a wax yu xat sharia yonentu Yàlla Noox ba rek ñi koy pratiquer. Ñi dox diggante yonentu Yàlla Ibrahima ak Moussa, dañ leen a wax yu xat sharia yonentu Yàlla Ibrahima ba ñu koy pratiquer. Ñi dox diggante yonentu Yàlla Moussa ak Isa noona demeet gannaaw yonentu bi nag, gannaaw Isa ak yonentu moom benn yonentu doxut fa. Yonentu bi moo ñëw, su ko defee nag sharia am bi ëmb mbooleem sharia yi nga xam ne nii jiitu woon na ko. Boo gisee nag ñoom ñëpp ñoo bokk ci wéetal Yàlla, ñoo wuutee gi kay ci furoox lay doon, waaye usul ya moom amul werante, ñoo ca bokk ñëpp. Yàlla kenn la, moom la ñu war a jaamu, mooy rey, mooy dekkil, mooy wërsëgal, mooy joxe, mooy xeñ, ñëpp a ca d'accord. Su ko defee nag nu ñuy pratiquer sharia ba nag foo am werante, julli ya nii, xoor ya nee, joxe asaka ya nee, aj màkka ya nee, ca yooyu la ñuy wuutee, waaye nag usul ba moom aslu ba ñëpp ci d'accord. Ñu ne boo jëlee sharia bi yonentu Yàlla Noox, la ci ëppoon doole mooy muñ, muñ lor rek. Moom daal boo bëggee bokk ci sharia bi, ku la lor muñul ko te Yàlla tax. Moo tax moom moomu jiite sharia bi moo dàqoon na muñ, lu ne def nañ ko ko, léemu nañ ko da ngaa gudd fan, maa xala da ngaa war a dee, yàgg nga fi, lu ne wax nañ ko ko. Yaa Noohu xat maanaam jaadaltanaa fa akasarta jidaalanaa, comme nam koy waxee, lu ne def nañ ko ko. Yonentu Yàlla Ibrahima moom sharia am ba la ci ëpp doole mooy xommatu ak jébbalul Yàlla rek. Yonentu Yàlla Muusa sharia am ba la ci ëpp doole mooy sopp Yàlla jeex tàkk ci moom. Yonentu Yàlla Isa sharia am bi mooy dëddu àdduna. Yonentu Yàlla Muhammad sharia am bi mooy dee, maanaam ku ñàkk nekk taalibe, taalibe, taalibe boo xam ne ku la gis da ngay jàpp ne ku ñàkk nga, waaye ku la gis ñee la, xamoo te ku la gis ñee la. Loolu mooy dund ak taalibe. Moom loolu daan wax: yow Yàlla, Yàlla nga ma rey ma nekk koo xam ne damay xaajowoo jëm ci yow. Moo tax taxsibuhumul jaahilu agniyaa min ataafufi taarifuhum bi simihum laa yasalu naasa ilhaafan. Loolu mooy sharia bi yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne sharaa yoonal na lakum ñeexal leen mina diine ci diine ji maa diina joj wasaa dénk na bii ca moom nooxan noox, wallazi ak diina ji nga xam ne aw xay naa wax yu nañ ilayka jëm ci yow. Yaa mujj waaye yaa njëkk, Noox la tudd rek ñaareele la. Wa maa wasay naa ak lañ dénkoon bii ci moom Ibrahima, Ibrahima, wa Muusa ak Muusa, wa Isa ak Isa. Lañ leen dénkoon mooy an eey aqiimoo na ngeen taxawal jubal diina, diina te mooy tawxiid. Wala tatafaraqoo bu leen teqalikoo fii ci moom. Kabura màgg na alal musrikina ci musrikina yi maa la nga xam ne tad'uuhum yaa ngi leen ni xoo ilay jëm ci moom, dafa tiis ki ñoom te mooy wéetal Yàlla. Allahu Yàlla yajtabi dana mu tànn ilayhi jëmee ci tawhid man yashaaw ku ko soob, wa yahdi dana gindi ilayhi jëmee ci tawhid man yuniibu kuy dellu ca moom. Yàlla ci ñaar rek lay tànnee, istibaaw maanaam inaaba ak istibaaw. Istibaa yi mooy koo xam ne Yàlla la tànn waaye defoo benn effort, benn effort defoo ko, Yàlla daal moo la xëccal boppam rek boole la ci mbir yi. Fa mu la xëccee sax mën naa nekk foo xam ne fu tilim la, fu lëndëma lëndëm la, waaye li la xëcc daal courant bi la maas ba indi la, ndax dafa ndax sax yow xamoo ko. Kooku mooy ittibaa. Inaaba nag mooy koo xam ne dañ koy delloo, mën nga dégg ko lay waar, ngay gëstu mbiram Yàlla ba mujj surax ci biiram. Ñaar ñi ñëpp nag ñuy dellu ci Yàlla lañ, buñ demee dañ xam ne tamit Yàlla rek mooy Yàlla. Léegi nag mu commencé ci wuute gi, ndax nag gaa yi bañ xamee seen téere yi ñëw, téere bi waroon la ne bennale, far téere bi ñëw bennale leen. Téere bu la ne ñëw waroon leen a bennale, far bennale leen, moom lay wax. Wa ma tafarraqu teqalikoohuñ ila min baadi ma jaahum, lu dul gannaaw boo xam ne dikkal na leen al ilmu xam-xam, te mooy xam-xamu tawhid, baxyan ngir ak beew rek, baynahum gu dox seen diggante. Walaw laa kalimatun bu taxutoon ak kàddu sabaqat boobu jiitu na min rabbika tukkee ko sa borom ilaa ajalin mu jëm diir musamman ba de buñ tudd li ko noon de la quddiya xatteef baynahum seen diggante, léegi ma toroxal leen. Wa inna la si daal ñi nga xam ne urisoo doon lef kitaaba téere ba min baadihim seen gannaaw la fii shakkin aji nekk lañ ci sikk minhu ci yonantu bi sallallahu alayhi wasallam muribin bay aji tàbbal sikk. Ñoom de seen téere booba wax leen yonantu bi taxul ñi gëm ko. Fa lidhalika ngir diina jooju ma waxoon ak wéetal ga fa doon nang ca xoote wastaqim te nga jub kocci kama umirta comme niñ la ko digaleef wala tattabi bul topp ahwaahum seen bànneex ya waqul waxal ne amantu gëm naa bi maa ci la nga xam ne ansala wàcce na ko laahu Yàlla min kitaabin ci téere wa umirtu digaleef na ma li ahdila naa maandu baynahum seen diggante ci xatte. Allahu Yàlla rabbuna mooy borom suñu wa rabbukum mooy borom seen lanaa aji nekk la ñeexal ñu amaalu naa payoor ak suñ jëf wa lakum aji nekk la ñeexal leen amaalukum seen payoor ak jëf. Laa hujjata déet ak xuloo bayna naa ci suñ diggante wa baynakum seen ak diggante. Allahu Yàlla yajmau dana dajale bay naa suñ diggante wal masiru mujj waay bi yépp ilayhi ngi teeree ci Yàlla. Kon Yàlla nee na ñoom ba ñuy wuutee rek Dafa fekk ñi am lu leen waroon a bennale. Am téere boo xam ne jàngal na leen melow Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nim leen jàngalee melow Isa, jàngalee leen ko melam yonentu Yàlla Muusa. Ñii ñëw weddi Muusa gëme Isa, ñii ñëw gëme Isa weddi Muusa. Ñoom ñaar ñëpp ñi bokk weddi Sayyiduna Muhammad seen xeet ya. Su ko defee kon nag Yàlla nee na rek ngir bañ seen sang ga ak bewte rek moo leen jàpp, waaye xam nañ ne yonentu bi dëgg la piir. Abdullah ibn Salaam wax na ko, nee na ba ma ko gisee piir laa xam ne kii mooy ki ñu doon Tawreet di ñu doon melal. Wallaay moom laa gën a xam ci sama doom yi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne sama doom yi xuurut ma sama soxna yi def nañ sama gannaaw lu dul noona wala déet, xuurut maa leen juróom déet, askane nañ ma ko rek. Waaye kii moom bi ma ne ko jàkk laa xam ne kii mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax alquran dafa xam balaaxa. Waxut ne xam nañ yonantu bi comme niñ xamee seen baay yi, déedéet, dafa ne xam nañ yonantu bi comme niñ xamee seen doom yi. Kama yaarifuuna abnaahum. Lu tax? Nit ki baayam mën na koo jur te xamu ko. Ñaata ñoo fi taxa buñ la laajee loo fàttali ko sa baay nga ne xaw ma ko, avant may màgg la sama baay génn àdduna. Wala nga nekk fekk sa baay, avant ngay nekk ak moom fekk na moom nekkoon na fi lu yàgg yàgg. Waaye nag bu ne xam nañ ko comme niñ xamee seen doom yi moo gën a xam balaaxa niñ xamee seen baay, ndax sa doom léppam ci fi la la fekk yow. Yaa ko jur, yaa ko ngénte, yaa ko jox tur, yaa ko dugal jàng, kon su boobaa moom nga gën a xam ci sa baay. Moo tax alquran kenn du moom. Ni yàllay waxee waxin wu xéemee xéeme la. Su ko defee nag teqalikoo gi mënuñ ca dara. Yonentu bi nee na yahuud yi teqalikoo nañ seen diine 70 xaaj ak benn. 70 yëpp safara lañ jëm, benn baa jëm aljana. Nasaraan yi jël nañ seen diine xaaj ko. Su ma ko waxee nag diina jaay tax, waaye dama ko jaaree rek ci làng wa, ndax ci lañ ko gën a xamee. Xaaj nañ seen diine ja 70 xaaj ak ñaar, 71 yëpp safara lañ jëm. Sama diine ji xalsi nañ koo xaaj ci ay pàcc, ci ay kuréel, 70 xaaj ak ñett. Su ko defee 70 ya ak ñaar yëpp safara lañ jëm. Su ko defee benn ba rek ñooy dem aljana, te benn ba mooy ña newoon ci li ma ne. Yàlla nañ bokk ca ñooña. Téere bu ñu tuddee maanaam Tablisul Iblis, téere bu yéeme la moom tamit, mooy jàngale pas-pas yooya, moo lay génneel tamit juróom-ñaari kuréel yooya yonent bi wax ak ñaar ñan lañ. Benn kuréel booba des ka tamit ñan la. Boo demee ci téere booba dana la ko wax. Su ko defee tamit mu ne bu leen topp ak lu métti métti, waaye yow daal wooteel jëmee ci tawhiid rek ak lu mu tiis tiis. Jubal kocc comme niñ la ko digalee. Bul topp bànneexi nit ñi. Nit ñi kenn mënta dab seen bànneex. Gëmal Yàlla, waa gëm liñ wàccee ci yow, te nga àtte nit ñi teg leen ci maandu. Yonent bi nag kenn gënu koo maandu. Maandu moom ci moom la yem. Keroog ba Fatimatu almaxsuumiyatu sàccee ay takkaay, ndekki jigéen sàcc takkaay yàgg na fi. Léeg-léeg nga dégg ñu ne suñu jigéen nga dem nañ Màkka, ña doon sàcc or. Léeg-léeg nga dégg ko fi, xam gàccay Sénégal la de. Dem ba Màkka di sàcc, waroo dem Màkka. Suñ la mayee billet delloo ko. Yow waajagoo, wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Yow xamagoo yóbbal, ko xamul yóbbal warta dem Màkka. Waaye dem ba foofa, or bi rafet rek, gaa yi ñoom, buñ ne allahu akbar, bu la Màkka fekkee ñu ne allahu akbar, Madina ak Màkka fu mën a doon, jaaykat ba du ko tegati benn baat, même bu client yi tax woon fukk du waxanteeg ñoom. Noonu lay wanee or ba gannaaw rek dem jàkka ja. Mu xelaatuñ ko. Allahu akbar kay buñ ko xasee dégg, kenn tiimatut sa or, ñëpp ña ngi ca jàkka ja. Yow nag nga ne ay or bi kat kenn gardé wut, gisuma fi jaaykat bi, fekk caméra yi ñu ngi la dëpp caméra yi, xamoo ca dara. Nga sàcc rek ñu topp la. Man ngaa dem ba génn Màkka, gaa yi topp la, sa passeport topp la, topp la, ba nga ñëwaat ñu jàpp la. Man nga dem ba aéroport sax ñu jàpp la. Loolu baaxut, nañ koy bàyyi xel. Dem ba Màkka di sàcc du sagu Sénégal. Dafay sàcc ci jigéen ñi nag ñoo ëppagum góor ña fay sàcc. Xam naa li jigéen daa li abbe alquran di wax sàcc nag góor la njëkkoon a wax. Kon da ngeen waroon a fexe góor ñi ëpp, ndax wa saariqu wa saariqatu la njëkkoon a wax. Kon yooya baaxut, nañ ci bàyyi xel. Génn jigéen nag sàcc takkaay, Fatimatu Maxsumiya, famille bi mu bopp ay noobul lañ, mbokkam yépp ay noobul lañ, ay kilifa lañ. Ñu ne ah, kii sàcc de, wax dëgg Yàlla, buñ naree dagg loxom bi te muy diryanke di dagg bu mu gàcc yi fii ci Màkka, musiba la de. Nu ñuy def? Ñu ne nañ seet dem ñaane yonent bi intervention. Ñu ne intervention nag boo koy ñaan da ngay seet ki nga koy ñaan, ki mu gën a bëgg nga jaaree ko ca moom. Ñu ne kon nañ seeti Usaamatu, ku mu bëgg la, jurut ko waaye ni mu ko bëggee yéeme na. Ñu dem ca Usaamatu ne ko Fatimatu mii sàcc duhut jikkoom, dañoo bëggoon nga ñaanal ñu ci yonent bi intervention mu jégal ko bu mu dagg loxo bi. Yonent bi, Usaamatu ñëw commencé wax ci yonent bi di ko ñaan intervention, dafa fekkoon yonent bi toog sax, waaye keroog dafa mer ba jug taxaw. Ne ko waaw yow Usaamatu, yaa am fit di ma ñaan intervention ba ci loo xam ne ni Yàllaa ko xatte ba pare. Kon lu yoon xas yoonal kenn waru caa ñaan intervention.
Bu yoon xasee atte ne lii la, kenn waru ko ñaan intervention, ndax boo ca ñaanee intervention ba ñu yëkkati àq jooja oyofal ko nit ki, bu yowmal qiyaam yow lañ koy xen. Sa dara gee tax ñu teggil ko waa ji, yow yaa koy xenu. Loolu xaq jàmbur nag, doole warta tax nga ñëw di ko ñaan, sañ-sañ warta tax nga ñëw di ko ñaan, alal warta tax nga ñëw di ko ngere. Foo ca jaaree ba loola am, boo liggéey yaa koy xenu, boole koog li nga xenu woon, da ngay dem safara. Yonent bi jug taxaw ne ko: Usaamatu, yaa am fit, xanaa xamuloo xeet ya leen jiitu woon li leen alak mooy ku koo xamee dafa néew doole, bu sàccee lu toll ni nenab ganaar ñu tëj ko ci kaso gi. Ku am daraja bu sàccee lu toll ni gëléem ñu jël ko jéggal ko, mës mësal ko. Lii moo xalagoon xeet ya leen jiitu woon, te loolu du jeex, du jeex. Léegi nga gis koo xam ne ni darajeem topp lim sàccee ay milliards la, waaye am na lu ko hiir rek ba loola musal ko ci. Am na koo xam ne tey tamit sàcc na loo xam ne du dara, ay dàll, marakis, yére, nangam ak nangam, mais bu amul sens mën naa nekk ca kaso ga. Kon yoon dafa war a nekk yoon woo xam ne dafa war a tegu ci ki am, ki ñàkk, ki néew doole, ki am doole, ñëpp xem ci. La Omar ibnu Xattaab waxoon ba mu jëlee xilaafa gi ne maa ngi leen di xamal ne ki nekk ci dëgg lum ñàkk-ñàkk doole, ku xam doole la ci man. Ku nekkul ci dëgg yoon war a tegu ci sa kaw, loo xam-xam doole, ku néew doole nga ci man. Feek ba may jëlee xaqi lislaam te gàcce la ko ba pare. Kon yonentu bi na daal di jug ne ko: Usaamatu, maa ngi lay xamal ne Fatimatu mii ma jur muy sangi jigéen ñi, bu sàccoon sax ma dagg loxom bi. Kenn du yonentu bi. Law sariqat Fatimatu binti la qataatu yadaha. Kon loola mooy yoon. Luwaa bu ñëwee dafa war a tegu ci kaw yow mi ko tëral balaa tegu ci ñañ ko tëralal. Waaye loolu kon mooy luwaa bi nga xam ne moom lislaam bëgg. Keroog loolu la yonentu bi wax. Koo tax mu ne kon nag Yàlla wax na ma ne naa maandu ci àtte. Li ma mënta àtte nag naa leen ko bàyyee. Lanaa a'maalunaa wa lakum a'maalukum. Seen fay ak jëf Yàllaa koy fay, sama payoorug jëf Yàllaa koy fay. Xuloo matatu ko. Bu yowmal qiyaamee ñun ñëpp Yàlla dana dagle ci mennam pénc, xatte ñu mbir ma jeex. Ndax xatte dëgg na Yàlla rek ko man. Moo tax mu ne lanaa aji nekk la ñeexal ñu a'maalunaa, maanaam payoor ak suñu jëf, walakum aji nekk la ñeexal leen a'maalukum seen payoorug jëf. Laa hujjata déet ak xuloo bayna naa ci suñu diggante wa baynakum ak seen diggante. Allahu Yàlla yajma'u dana dagale bayna naa suñu diggante. Wa ilayhi ci moom dong la jëm almasiru mujjuwaay bi. Su ko defee kon nag aaya yaa ngoog. Bi ci tegu nag mooy ñiy daggi sante di xuloo ci mbiru yonentoob Yàlla bile, gannaaw bi ay layu leer naññi taxawee ci ay mujisaat yuy tekki ne Yàllaa ko yónni. Yàlla nee na ñooña sànj naa leen, yewuma ci ñoom, waaye ñoom tamit rëbb naa leen. Mbugal mu tar dana dal ci seen kaw. Ki nga xam ne jàkkaarloo na ak dëgg rek wan ko gannaaw, moom moom aaya ji. Ku gis dëgg nanguwoo dëgg rek, yow yaa moom aaya ji. Moo tax mu ne walladina ña nga xam ne yuhaajuuna dañuy daggi sante fillaahi ci yonentoob Yàlla bi, min baadi mastujiba gannaaw boo xam ne huyóof na lahoo ñeel ko ci ay layu leer naññi, xujjatuhum ñoom seen la yedee daaxidatun aji neen la inda rabbihim fa seen borom, wa alayhim dal na seen kaw xadabun sànjam Yàlla, walahum dal na seen kaw azabun mbugal shadidun mu tar. Allahu Yàlla zi mooy buur ba nga xam ne ansala wàccee na alkitaaba alquran bil xaq ci dëgg, wal misaana moo wàccee maandu, wa maa yudrika xamalul la laala saata amaana bis penc xaribun aji jege la, xamalul la ko. Yastaajilu dana yàkkamti bihaa ci bis penc allazina ñi nga xam ne laa yu'minuuna ñoom gëmuñ bihaa ca moom, ñu ngi ne kañ la bis penc yi am. Wallazina ñi nga xam ne nag amanoo gëm nañ, musfiquuna way tiit lañ, way jàq lañ minhaa ci dikk ak bis penc. Wa ya'lamuuna xam nañ ne annahaa naka moom bis penc alxaqu dëgg ju sax la. Allah waawee ne la si daal ñi nga xam ne yu maaruun dañuy werante fi saar ci dikk ak bis penc la fii dalaalin aji nekk lañ ci sànkute baidin gu sori dëgg. Yàlla nee na maa wàccee alquran muy dëgg, maa wàccee maandu bëgg ñëpp tegu ci. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. Te gis nga aaya jooju sax ki tax Yàlla wàccee ko duhut jullit, ab yéeféer la woon di Usmaan ibnu Talhata al-Xujbi, moo yore woon kaaba caabay caabi kaaba ga. Keroog fathu Màkka nag ba yonentu bi ñëwee bëgg a dugg ca kaaba ga, ñu ne nañ ko ko tijjil mu dugg ci biir. Usmaan ibnu Talhata jël caabi ja tëj buntu ba, jël caabi ja takkaayoo ko ci ndiggam ne xanaa jeneen caabi waaye ji kenn du fi dugg. Wax wax mu ne kenn du fa dugg. Ali ibn Abi Talib ndaama la woon rek burngu ko, yëkkati ko ba ca kaw daane ko, tekki caabi ja ñëw tijjil ko yonantu bi. Yonantu bi dugg. Ba mu paree nag yonantu bi ne ko delloo ko caabi ji. Mu ne ko delloo mukk, Yàlla wàccee aaya ne inna Allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. Mu ñëw ci moom ne ko Usmaan, jëlal sa caabi, yaa ko yore woon. Mu ne ko caabi ji soxlaatuma ko, caabi joo xam ne bi nga koy jël ak ci man danga maa daane toroxal ma ci digg Màkka gi, bii caabi soxlaatuma ko. Mu ne ko yow xéeféer bu bon bi, bu Yàlla wàccee wutoon aaya ne naa la delloo caabi ji doo ci jot. Mu ne ko Yàlla xam na ma bay wàccee ci man aaya, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kon nga xam ne maandu sax Yàlla nga koy wax ci ki nga bokkut ak diine.
Nga maandu sa digganteeg moom, rawatina ko bokk ak diine, bokk ak moom réew, bokk ak moom askan ak yi caaju yëpp. Su ko defee kon ñu ne ñu ngi laaj bis penc, mu ne mën naa am lu jege la. Alquran fu mu waxee wa maa yudrika rek du ko xamal yonantu bi, waaye fu ne wa maa adraka rek dana ko xamal. Moo tax foo jàngi wa maa yudrika rek fa lay film bay xem, luy tegu ca moom luy xamle dootu ci amati. Moo tax mu ne ko laala saata qarib, mën naa am bis penc jege na, xamuñ kañ la. Waaye lu ci mën dee xam daal, daana wax ne Yàlla yónni na ma sama diggante ak bis penc mi ngi mel ni sama diggante ñaari baaraam yi. Mu génnee ñaari baaraamam yi, bii daal ni mu sutee bii noonu la jegee. Xam nga kon li jege li sorewut, dafa nirale maanaam espace boo xam ne espace ci lii espace maanaam ci jamono. Espace la jël nirale ko ci jamono, makaan la jël nirale ko maanaam ci zamaan. Jegewaayu daal place bi mi ngi mel ni ñaari baaraam yi niñ jegee xante. Kon ndeke àdduna bis penc ci ñëwagut, sore maanaam sorewut. Waaye bul fi nekk naan sori naam soriwut. Ku dee rek sa bis penc taxaw na. Man maata faqad qaamat qiyaamatuhu. Ku dee rek sa bis penc taxaw na. Benn waaye mos naa ñëw ci yonent bi, ab saxaabi yu ne ko waaw yonent bi, mata saa, kañ la bis penc taxaw, mata taqumu saa? Yonent bi ne ko waaw yow loo xadul bis penc bay laaj kañ lay taxaw? Waaye ku xam ful la nu mu ko maa ngi ko préparé sopp la goo xam ne mënu ma ko wax. Yonent bi ne ko almaru maa man ahabba, nit ku nekkum sopp ñoom ñaar ñoo bokk fuñ dëkk. Kon nag ndeke bis penc bi ñun suñ yoon bu mu nekk ci kañ la, waaye nañ ko préparé sopp yonentu Yàlla Muhammad rek. Sopp yonentu bi nag nekkul ñu ne yonentu bi rek nga ne iskay, ñu ne yonentu bi rek wax nga ne nga jël sa nafa commencé joxe xaalis ca la, waaye du moom. Bëgg yonentu bi pire mooy def ay santaaneem, bàyyi ay tereem, dund sunnaam. Walaysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabian sunnatal muxtaari taxtanimi. Alaaji Malik nee na maa bëgg yonentu bi rek te toppoo sunnaam xamul benn njariñ. Ñun nag dañu loolu moo nekk ci ñun. Boo fi demoon tey jigéen ñu bëri nga leen di conférence al, boo ne yonentu bi ñu yuuxu, commencé di mostasu, commencé tamit waykat yi nga xam ne tamit léeg-léeg ñu xaw caa sàmm mbaayaan, yëkkati leen seen loxo yi ku sopp yonentu bi. Loolu lépp bëgg gaa yi joxe rek moo ci gën a bëri, bëgg gaa yi mën a préparer nu ñuy joxee rek. Su ko defee tamit yooyu yëpp nga nekk ca te yow mooma di woote da ngaa sopp, yaa nga xeesal muuru woo. Xam nga ne sa cofeel si yonentu bi des na. Bu doon dëgg doo xeesal, bu doon dëgg da ngay muuru, bu doon dëgg tamit sa waxtu yi, sa topp sa jëkkër la ca war yëpp da nga koy def. Kon yooyu yëpp dafay am rek. Tabaarakallaahu. Kon nag sopp ak topp ñooy ànd, waaye li nga sopp boo ko toppul rek cofeel nekku fa. Waaye kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Aaya ji nag Yàllaa ngi wax ni mu amee ñëwenti ci jaamam yi, ñu baax ak ñu bon ñëpp Yàlla yërëm na leen ba tax kenn xiifut. Mi ngi dimbale nit ñi ñuy lekk. Bu ko neexoon tey mu ne ñi ma gëm rek laay jox ñi lekk ba suur, ñi nga xam ne dañoo ñàkk, dañ maa weddi, danaa leen bàyyi ñi xiif ba dee ci waxin. Su ko defee kon loolu lépp Yàlla ak mbaaxam la. Moo tax mu ne allahu Yàlla latifun ak i ñëwenti la bi ibaadi ci jaamam yi. Yërsaqu dana mu wërsëgal man yasaaw ku ko soob. Wa huwa moom alqawi mooy aji am kartan ji, alaziz mooy aji not ci nguuram. Man kaana képp koo xam ne nekk na yuridu di namu ca xam-xamam ba xarsal axirati, fàgguteefu alaxira, nasid danañu doole la hoo ñeel ko fii xarsihi ca fàgguteefam ga, mooy danañ ko fulal. Wa man képp koo xam ne kaana nekk na yuridu namu ca xam-xamam ba xarsa dunya, fàgguteef ak àdduna rek, nuutihu danañ ko jox minha ca loola. Wa maa lahu déddi ko ñeexal fil axira ci alaxira min nasibin ci benn cër. Am wala bahil lahum aji nekk la ñeexal leen suraka way bokkaal, ndax dafa nekk ay bokkaale ñoo xam ne saraxoo yoonal nañ lahum ñeexal leen mina diina seen diina ju yàq jooja maa la nga xam ne lam yësan digalul bii ci moom allahu Yàlla. Walaw laa kalimatul fasli bu taxutoo nag kàddu teqale la qudiya li kono xatteef baynahum seen diggante léegi. Wa inna zaalimiina naka xéeféer yi lahum dal na seen kaw azabun mbugal alim mooy bay borom ak métital. Yàlla nee na xam-xam bu ma jox nit nga jël xam-xam nga def ko matériel fàggu ca àddunaay kese da nga ko xam, waaye nag boo ca fàggoo àllaaxira man Yàlla danaa la ko fulal, danaa la def benn boo def ca xam-xam ba ma fulal la ko 10 ba 700 ba ay millions ba ay milliards la ma soob. Su fekkee ne sa xam-xam ba yépp mbiram àdduna rek nga cay wut, su boobaa dinaa la ci jox cërëb àdduna, waaye bu yow may xiyaamee doo ca xam benn cër. Ñii nag moom na Yàlla yoonalee yoonam wa ca Noox, ca Ibrahima, ca Muusa, ñii nag ñoom seen xiram ya ak ñen ñiy jaamu te matuñ kilifa ñoo leen yoonalal la ñuy yoonu, te loola tamit mënuñ caa jëlee dara. Loola mooy xéeféer yi. Yàlla ne na taraa da nga gis zaalimiina tooñkat ya, musfiqiina ñuy way jàq mi maa kasaboo ca la ñu fàggu, wa huwa moom fay ak loola ñu fàggu nag waaqi'un aji tàbbi la bihim ca ñoom. Wallazina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ wa amiloo ñuy jëf saalihaati farataaki naafila yi, Fii rawdaatil jannaati, nekk nañ ci tooli dëri aljana yi. Lahum, ñeexal na leen foofa, maa yashaa'uuna, lépp luñ bëgg, inda rabbihim, fa seen borom. Daalika, loolu le, huwa moom alfadlu, mooy ngëneel, alkabiru bay aji màgg. Daalika, loolu la mooy la nga xam ne yubashiru, dana bégal laahu yàlla, ibaadahu, jaamam ya, allazina, ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, wa amilu, ñu jëf, saalihaati, farataaki naafila. Yàlla nee na tooñkat ya boo ëllëgee buñ jàkkaarloog lañ fàggu woon ci ak mbon, ci ak caay-caay, te loola faw ñu fayeeku ko, wallahi dañuy jàq, tiit, di karkari. Waaye ñi nga xam ne dañoo gëmoon yàlla di def jëf ju baax, ñoom fekk dugal naa leen aljana, lu ñu fa bëgg mu fekk leen fa ci xeeti teraanga ak ci xeeti xéewal. Loola nag mooy ngëneel lu rëy rëy, ngëneel lu rëy loolu nag la yàlla di bëggal jaamam yi toujours, ñi mën a góorgóorlu man koo fàggu, ndax kat àdduna gii këru liggéeyukaay la, àllaaxira këru fayakuwaay la. Moo tax mu nirale ko sax ak mbay. Xam nga tey boo fi toogee yàlla ji taw, nga toog fii nangu woo wuti jiw, nangu woo bay, bis boo demee ba gaaye bay woon ñi leen di fay seen xaalis rek nga réccu, fekk nawet passé na, mënatoo dëppati. Àdduna tamit, àllaaxira tamit noonu la mel. Fii nga juddoo, yàlla def la nga mësoor ba ngay duggee sa biir bàmmeel, yaa ngi ci sa jamonoy nawet. Fexeel nga bay mboq, bayal dugub, lépp loo xam ne soo ko bayee dana nangu rek, wut ko gaaw nga bay ko. Te mooy wutal lu baax lu wuutee lu bëree bëree bëri bëri. Luñ ne lu baax la rek nga dem fàggu ji ko, boo lëggee bu ñu la fayee nga kontaan. Waaye nag boo toogee defoo lu baax, doo julli, doo woor, joxe woo asaka, jokkoo say waajur, jàngoo alquran, sa xol rafetut, yaa ngi jëw nit ñi, yaa ngi wax lu bon, boo ëllëgee ña doon def lu baax bu ñu leen fayee rek nga réccu ne damaa bëgg a delluwaat, te dootoo mën a dellooti, ndax jamono jooju tamit kenn du mën a dëppati. Kon nañ bàyyi xel ci àllaaxira bu baax, yàlla nga ko niraleeg mbay, def ko maanaam istiaara. Aaya ji tegu ci qul laa asalukum alayhi ajran, ñaari maanaa la ko boroom xam-xam yi déggee. Bi ci njëkk mooy ne yonentu bi dafa waxoon waa Quraysh ne leen man mbokkam ñëpp laa, képp ku bokk ci bani Quraysh rek sa mbokk laa. Kon nag su ngeen ma mënta gëm tamit, sàmm leen àqi mbokk gi dox sama digganteeg yéen, maag yéen a bokk, ñoo bokk di ret. Boobu mooy firi mi gën a sori. Kon su boobaa mu ne laajuma leen dara, su ngeen mënta gëm diine ji daal, waay waay fexe leen ngeen sàmm àqi mbokk gi. Qul laa asalukum alayhi ajran ila al mawaddata fil qurba. Beneen bi mooy nag ba mu demee Madinatul Munawwara, aaya ji Madinatul Munawwara la wàcci. Saxaaba ya fa nekkoon dañoo bëgg sàkk teraanga yu bari, ñëw ne ko li ñu defal faw mu am loo ñu ci teg. Danga ñoo fekkoon ñi jaamu xiram nga tere ñu ko, ñi naan sàngara nga mujj di ñu nàndal ay aaya alquran, ñu soppande ko sàngara yi. Leeral alquran la ñuy naan léegi, naantuñ sàngara. Dañoo dëngoon yaa ñu jubal, dañoo bonoon yaa ñu baaxal, dañ doon dëggee suñuy waajur yépp, tey lañ leen gën a bëgg. Waaye li ñu defal faw nga teg ñu ci dara lu ñu la war a defal. Yonentu bi ne su fekkee am na lu ngeen ma war a defal daal, lenn rek la, mooy soppal leen ma sama waa kër, bëgg leen sama njaboot rek. Ndax ku bëgg sama njaboot dafay tekki ne bëgg nga ma. Ndax kat ku bëgg doomi jàmbur day tekki ne ngaa bëggaale baayam. Ku bëgg doom dangaa bëgg baayam ba bëggaale doom ja. Ku bëgg baay da nga bëggaale képp lu taqale ca moom. Koo bañ nag da nga bañ lépp lu taq ca moom. Moo tax ba muy génn àdduna sax dafa ne ñaar laa leen bàttali, téeréeb yàlla bi ak sama njaboot gi. Ñii maa ngi leen di bàyyi xel, na ngeen leen fonk, na ngeen leen teral. Moo tax surafaaw yi loo man ci teral leen nga teral leen ko, ndax ñoom ku leen teral te yàlla rek tax dootoo tedda deti ba yowmal qiyaam. Ndax ku leen teral mel nga ne teral nga sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man kaana xubbuhum la maam xalifa wax, man kaana xubbuhum asaasa diini wa buxduhum kufrun bi xayri mayni. Mu ne sopp leen mooy fondation diine. Képp ku am cofeel ci surafaaw yi rek sa diine am na fondation. Waaye booy tabax sa fondation baax, lu la neex teg ca. Waaye bu sa fondation baaxul, loo ca teg mu yàqu, mënoo ca dara. Kon sopp kër yonentu yàlla Muhammad lu ama am solo la. Moo tax sax yonentu bi nag waa këram moo leen firi. Benn bis dafa toog jël benn mbàjj boo xam ne Xaybar la ko jëlee woon, mu muuru ca. Sayduna Aliyu ñëw mu ne ko dugal, Sayyidatuna Fatima ñëw mu ne ko dugal, Sayduna Xasan ñëw mu ne ko dugal, Sayduna Xuseynu ñëw mu ne ko dugal. Mu ne nag haulaayi ahlu bayti, yow yàlla ñii ñooy sama waa kër, fa tahirhum tathiran. Fekk moom mooy aaya bale ba mu wàccee, innama yuridu laahu li yuthiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahirukum tathiran. Keroog la yonent bi nag jël ñooñu muur leen ne yow yàlla ñii ñooy sama waa kër, maa ngi ñaan yàlla nga laabal leen. Xam nga ne ñu yonent bi ñaan yàlla laabal leen, set nañ wecci, ndax ñaan ak yàlla yonentu fa koy nangu. Su ko defee kon nag ñooñu ahlul bayti yi ñu foor lañ. Moo tax surafaawu yëpp ci ñaar rek lañ soqee ko, ci Xasan wala ci Xuseynu, ndax yeneen njaboot ak yonentu bi amuñ ngirte. Yonentu bi amoon na doom ju ñu tuddee Xaasum, dafa génn àdduna ci ñaari xatam.
Amoon na doom ju tuddee Abdallahi, dafa génn àdduna avant muy masoor. Dégg nga, amoon na doom ju ñu tuddee Abdallahi ak Xaasum ak Ibrahima. Ibrahima dafa génn teel a génn àdduna. Ibrahima ci 2 atam la génn àdduna. Maariyatu Xibtiya moo ko jur. Yeneen soxnaam yële, Sayyidatuna Saynabu, Roqiyatu, Umu Kulsoom, seen ngirte continué wut, amuñ doom yu continué. Donte Saynabu amoon na doom bu ñu tuddee Umaamatu, amoon na doom bu ñu tuddee Aliyu. Umaamatu moomu ku yonentu bi fonkoon la, bu daan julli day ñëw yéeg ci kawam, buy jug jugaaleeg moom, buy wàccee wàccee ko, ndax yonentu dafa bëggoon sët lool, ku bëggoon sët la, ku bëgg sëtam sët la. Moo tax njabootam gi ku leen bëgg faw yonentu bi bëgg la, ndax sët moom dafa ko bëgg. Benn bis taxaw na di xutba sax, Xasan di ñëw di commencé bëgg a daanu ci nit ñi. Xam nga rek xale buy dox di bëgg a di jéggi ay nit dana bëgg a daanu. Yonentu bi dagg xutbaam gi, yëkkati ko ba mu ñëw ci peggam ngir bëgg sët. Kon ku leen bëgg rek Yàlla bëgg la. Su ko defee nag kon doomi Fatimatu yi daal mooy surafaaw yi, ñoo ñi nga xam ne fi la ngirte yi continuer. Moo tax koo ci dàq ci surafaaw yi benn muy Xasan wala muy Xuseynu. Boo jëlee Seex na Ahmad Tijaani Xasan yu la, nga jël Seex Abdul Qadir Jaylaani muy Xuseynu yu, ñoom ñëpp ay surafaaw lañ. Yàlla nañu leen Yàlla soppaloo. Moom la Yàlla wax ni su fekkoon ne alquran ji Yàlla jàngal ñu, yonent bi jàngal ñu, ak jubal gim ñu jubal, ak baax gim ñu baaxal, amoon na payoor, payoor ga mooy ñu soppal ko waa këram kese. Moo tax mu ne xul waxal ne laa asalukum laajuma leen alayhi ci jubal gii ma leen di jubal ajran genn payoor ilal mawadda la dul cofeel fil qurbaa ci jegeñaale gi. Loolu rek laa leen sàkk. Wa man yaqtarif képp koo xam ne sàkku na xasanatan jëf ju rafet, na si dañ dolli la woo ñeel ko fiihaa ca lu rafetam la xusnan ak rafet. Inna laa naka Yàlla xafuurun jéggalaa kon la, shakuurun santaa kon la ci jëf yi. Ku jëf-jëf ju baax Yàlla yokkal la ko ci ay payoor yu dul jeex. Ku jëf-jëf ju bon Yàlla delloo la sa bu benn bu bon booba. Su ko defee nag sa bu bon booba nag boo sàgganee ba mu ëpp sa yu baax ya nga mujj dem safara. Yonent bi daana wax ne toskare ñaal na koo xam ne benn bennam dem na ba ëpp ay fukk fukkam, kooka de moom torox na. Waaye koo xam ne boo defee benn bu baax ngi defal la ko fukk. Man jaa bil hasanati fa lahu ashru amthaliha. Wala léeg-léeg sa benn bu baax bi Yàlla fulal la ko 700. Mathalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka mathali habbatin ambata sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Ngay sàggan nga def benn bu bon, Yàlla defal la ko benn. Nga dem a dem ba sa benn booba ëpp sa 700 ak sa millions yi. Dëgg-dëgg kenn mënu laa dimbale, kenn mënu laa dimbale. Yow sax boo xéenee woon a def lu baax, Yàlla dogal sa xéene googa ca lu baax, sonnoo def lu baax, dañ la koy bindal xéene jëf lu baax, muy benn bu baax. Ndax innamal a'maalu binniyaati. Nga xéenee def lu bon, Yàlla dogal xéene nga ko waaye defoo ko, ñàkk a def ga sax dañ la cay bindal yool lu baax. Soo ko defee nag ñi door laa bindal benn bu bon. Waaw, yow nag ngay sàggan. Dëgg-dëgg Yàlla defal nañu promotion ci suñ dund gi de, ñun xeetu yonent bi mënuñoo fa Yàlla. Moo tax mu ne am bayil yaquluuna dañuy wax ne iftara duut na ala laay war Yàlla kasiban ay nar. Fa in yashay bu sooboon laahu Yàlla yaxtim mu kaste ala qalbika sa xol bi, wa yamhu mu effacé laahu Yàlla albaat la neen, wa yuxiq mu dëggal alxaq dëgg bi kalimaati ci kàddoom ye. Innahu naka moom Yàlla alimun xamaa kon la bi zaati su dul nekk ci jëmmi dënn yi. La ci jëmmi dënn yi mooy xol ya, comme Yàlla xam na ko nag, waxuma la la làmmeñ yay wax. Su ko defee kon nag teg leen seen baaraam yi foofu, bu ñëwaatee ci am yaqulu naftaree ñu hubbi ñu firéewaat ko gën koo farañ fànce. Insha allahu ëllëg lay doon ci waxtu wi bu ñu fi Yàlla indee ci kartanam. Yàlla nañu Yàlla may kartan buñ ko fekkee, may ñu sañ-sañ buñ ko mën a defee, te lépp luñ ci juum Yàlla nañu ko Yàlla jéggal. Alquran kat moom jàpp basi la, foo ko tuur rek mu bàyyi fa dara. Ñu ngi ñaan kon Yàlla nañu ko Yàlla nangul ci barkeeb yonent bi. Ñu ngi gis maanaam.